Sénégal bu maanaam neexut a waxee, déggukaay manqué na fi. Dëkk boobu dina garaaw de. Li ma doon wax benn journée lii, affaire bi malentendu bu garaaw la, incompréhension totale entre ñun ñëpp. Mu ne ma neexut a waxee, neexut a déglukaay yi baaxul. Mu ne waaye bu doonoon réew moo xam ne neex naa waxee te déglukaay yi baaxul, nee na kenn du opposé wu Ousmane. Ousmane ngay bàyyi muy wax rek, Sénégalais yi di ko àtte ak ay waxam. Te logiquement noonu la waroon demee. C'est-à-dire, imaginer leen par exemple, prenons l'affaire Prodac. Man de Ousmane moo toog ci conférence de presse ne ma Mame Mbaye Niang dañ koo épinglé ak 29 milliards dans l'affaire Prodac. Ne ñoom sax nii la ko waxee de ak sam xorom nag, naan ñoom sax maanaam yi may yëg dëgg la am du dëgg jaaxalatu leen de, maanaam nu may def ba yëg ko la ñuy lijjanti fi mu toll nii. Ah, Mame Mbaye Niang jóg polent ko, yoon woolu ko, mu nekk fa IGE IGF, ñu ne ko léegi demal indi bi nga xam yow bi nga wax ne moo ko am, demal indi ko. Ousmane indiw ko. Xam nga entre yor naa ko ak demal indi ko, nga ne du bii beneen la, ñu ne la waa indil boobu ba tey. Ousmane ba mu génne lu mu ñu waxaat Kër Massar, man yëre yi mu soloon sax mën naa la koo fàttali yàllaay.
Pré-rapport tam amoon na fi coowal pré-rapport.
Kër Massar dana ci internet bi. Léegi na fi première étape laa tolloog yow ci film bi de, film rapport bi. Yor naa non ci internet laa gisee. Kon yow mosoo woon yor, da nga doon fen. Internet laa gisee. Ah d'accord. Ñu toogaat ba ci yàgg, mu mel ni affaire bi daa mujjee feeñ Grand Théâtre. Ousmane ne ñu comme waxam yi mu wax rek, Yàlla mën na, Yàllaa mën moom ni mu ko mënee wax. Cëy Yàlla, kenn du Yàlla, Yàllaa mën. Rapport bañ ma doon kiiwee di ma ko nëbb, tey rapport baa nga sama table bureau tege. Yéen a ngi fàttaliku lool. Waaw, Ousmane neen rapport mu ngi table bureau am tege. Kon yow ba ñu njëkkee woon wax ne yor nga, kon yoroo woon, ndax nee nga Yàllaa mën, mu ngi sa table bureau. Doo xamante ban ngay jàpp. Léegi ñu ne nañ jël table bureau bi, yeneen yëpp continué wul, nañ jël table bureau bi continué ak saa waay. Ñu continué ak saa waay ci table bureau bi, waxatu ci, waxatu ci, waxatu ci, ba rabaa dara ñëw dóor ko. Mu ne mu ngi ci téléphone am. Affaire bi nekkatul ci table bureau, mu ngi ci téléphone am. Naan bu ma ne nii rek publier ko léegi, fan yu néew di ngeen ci jot. Su keroog wax naa leen dans 4 jours la, léegi ñu am 5 weer ba léegi publier ko. Ñu toog ba Ousmane mu ngi ci téléphone bi, dinañ publier ba ñëwaat ci daral bi. Newaat ñu affaire bi mujj naa feeñ, bind naa président de la république o yóbbu naa ko PJF ak lu kenn xamul. Léegi Nafi, est-ce que mën ngaa comprendre lii? Parce que man vraiment parfois day mel ni maa am problème. C'est-à-dire yor naa ko, mu ngi ci internet bi, feeñaat na, mu ngi sama table bureau, quelques jours après mu ngi sama téléphone, quelques jours après la réeroon mujj naa jénn ba jël naa ko ba bind naa président de la république ci rapport que ñëpp xam nañ ne.
C'est très très mélangé.
Ah, Ci benn rapport bi la, benn rapport bi la, du ñaar du ñett, benn rapport bi la nii.
C'est mélangé. C'est mélangé.
Léegi est-ce que kii jar naa tontu? Parce que kii jarul tontu, mooy wax, mooy weddi boppam, mooy rëmbajaat wax ji, moo koy jaxase, moo koy war mbij ba réeral ñi mu bëgg a réeral. Waaw, war mbijee gauche, waraa mbij droite, kenn xamul li muy wax lan la. Léegi kooku pour man jël temps di ko tontu jaru ko woon su doonoon réew mi mel nañ ni ñu war a mel, di topp nit ndax ay waxam. Nee naa son histoire avec ses militants, ce n'est pas une histoire politique, c'est tout sauf une histoire politique. Parce que un militant nu muy toppee leader am mooy nee naa la bouteille bi bu subaa naa ci def ndox, bu subaa bu ñëwee nga xool ndax def na ci ndox wala defu ci ndox. Mais Ousmane danaan gaayam yi bouteille bi dinaa ci def ndox, xaaral ma teg bouteille bi balaa muy yaakaar ne kii Karim da koy juutal. Danaan la dinaa ci def ndox, bu subaa mu ñëw defu ci ndox. Militant naan la ndox mu gën a garaaw la ñu bëggal, moo tax defagu ko butéel bi mu ñu bëgg, butéel boobu musu fi am 1960 ba léegi, genre butéel yooyu la ko bëgg a def, moo tax ndox mi ñëwul tey. Mais gars yi dañuy dee ak mar balaa muy ñëw.
Disciple la.
Waaw, léegi lii kan moo ci mën a waxtaan lii?
Militant yi dañ naan la Macky Sall la téye ndox mi, moo bloqué ndox mi.
Non, bu ñu demee ba jàll, non, bii première lay bi la, maanaam Ousmane garaawaayam lañ lay wan. Bu ñu la wanee garaawaayu butéel bi mu bëgg a indi ak ndox mi, quelques jours après mooy roi mage des kii yi ñu lay wax, mu dem uti lay. Macky Sall la fatt Lac de Guiers beeg tuyau bi mu doon jaar Amadou Balaak, xanaa Amadou Ba xamoo leen ne moo gën a soxor ak Mame Mbaye Niang sax moo sàcc xaalis ba mujj ñoo defar tuyau beeg. Chaque jour mu indil la xaatu lay boobu bi waral ndox mi ñëwul. Léegi nii ku ci mën a werante, mënoo ci werante, mënoo ci waxtaan. Et puis problème bi may tëjee mooy chaque jour bi ma leen wax, dégguñu français, dégguñu olof, dégguñu anglais, loo leen ci wax ñu ne da nga leen a saaga. Ñàkk a dégg làkk dafa metti. Xanaa xoolal.
Bu ma doon waxal.
Waaw.
Mu ne Momo, ma ne ko waaw, mu ne ma Sénégal nekkul Sénégal quoi.
Ahmed, sérieux woo.
Mu ne ma su ma toogee gis ñaari façon nit yi di défendre ñaari mbir yi, moo gisee nit yi di défendre ñaari mbir yi, damay xam fu Sénégal toll ci médiocrité. Ma ne ko waaw, mu ne ma léeg-léeg nga gis ku sol yére bu rafet, costume, cravate, wala mu sol grand boubou, toog ne la coronavirus amul, Covid amul, wala mu toog ne la Ousmane Sonko faju moo ko yóbbu woon Sweet Beauté. Mu ne te ay kilifa la ñuy doon, ñu toog maanaam di défendre loolu noonu. Mu ne man su ma ko gisee rek damay xool, damay xam fi Sénégal toll ci médiocrité.
Non,
Mais bu ñu demee ba ay kilifa di toog di défendre ya ñaar yooyu noonu, coronavirus amul wala waa ji faju moo ko yóbbu woon Sweet Beauté, y a problème. Moo tax.
Non, y a problème, y a vraiment problème. Ah, te problème bi moom, wax dëgg Yàlla, man de gisaguma saafara. Man ñàkk mën a waxtaan gi dong ma ci gën a metti man.
Saafara de lu gaaw am.
Maanaam mënuñoo waxtaan daal, mënuñoo waxtaan. Il faut nag xaw ma nan la ñuy def ñu choisiral ñu benn langue bu ñu mën a waxtaanee. Parce que ñoo xam ne seen niveau c'est tellement bas que loo leen wax finalement saaga la. C'est compliqué pour nga waxtaan ak ñoom, pour nga werante ak ñoom. Góor ga ca Sébikotane laa lay nettali nii, da doon xeex ak waaja.
Fa ngay daanelee rek ci góor.
Waaw, xeex bi metti lool. Bi ñu xeexee ba pare, waaja di dem ne ko "Never mind." Saa waay woo na notable yi, woo chef de quartier bi, woo waa koñ bi yépp, ne waa ji da ko saaga bi muy dem.
Never mind.
Never mind. Ñu ne ko lan la la wax exactement? Mu ne bi muy dem nee na ma "Number mind." Gars yi nag luy number mind? Ku ne di lijjanti nag mu indil koñ bi yépp problème ndax number mind lañ bëgg a xool mooy lan. Ba ñu gis waa ji laaj ko lu tax nga koy saaga, kilifa gu toll ni nga wax? Mu ne ma non, never mind de laa ko wax. Mu ne ko ñàkk déggante ci làkk day indi problème ak réeroo mooy lii.
Aïcha, on va avancer ci deuxième point bi concernant la demande de séparation avec ses alliés, parce qu'il faut dire que ci terrain meeting bi itam on a entendu d'une manière directe Ousmane Sonko dire que ñi nga xamante ni ñoo randal wala ñi nga xamante ni dañu yaakaar ni digganteem ak président mën naa yàqu, ñu ngi liggéey pour jëlee leen fi. Alors aujourd'hui foofu la question qui se pose mooy le président est entre le marteau et l'enclume, parce que s'il est obligé d'être wala de se séparer avec ses alliés, loolu dafay naka laa ko mën a wax, dafay nekk ci benn situation bu compromettante. Ban analyse nga ci def?
Alors d'abord, soxna si, il faut nga xam ne nguur ay état d'âme yoru ko ak émotion.
Ak émotion.
Loolu benn la. Beneen bi moom mooy Ousmane Sonko, déglul bu baax lu mu wax ci mbirum Abdourahmane Diouf. Nee na ay soupçon de surfacturation.
Moo tax ñu jëlee ko fii yóbbu ko feneen.
Waaw, moo tax ñu jëlee ko enseignement supérieur yóbbu ko environnement.
Yóbbu ko environnement.
Est-ce que xam nga leen environnement moo dàq 15 yoon enseignement supérieur ci poste bu nekk rek ak ëpp ko dayo. Enseignement du moroomu kii nan la tuddati, environnement du moroomu enseignement supérieur.
Environnement.
Ci koom-koom.
Bizarrerie pour bizarrerie. Beneen bi nga ne way ministre ba ci ay sur la base de soupçon, kon cela veut dire que amul dara dara lu leer lu ñu téye, ay soupçon la de surfacturation moo tax ñu jëlee ko foofu yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy ministère de l'environnement.
Amuñ ci lu ko leer.
Mais ci kaw loolu, xam nga li gën a garaaw, soxna si, moom mooy lan? Est-ce que xam nga Abdourahmane Diouf, non seulement dañ ko jox ministère bu stratégique boobu, mais encore jël yeneen trois directions jëlee ko ci Moussa Balla Fofana dem jox ko ko encore moom Abdourahmane Diouf. Loolu benn la. Beneen bi moom mooy
Yu am doole sax, cadre de vie, Promogem ak Sonaged.
très bien, merci pour le rappel. Mu jógee ci loolu, soxna si, léegi xam nga wax ji sax dafa garaaw. Yow ngeen ne jub jubal jubbanti moom moo tax réew mi moom du ñu nangu kenn di jël alalu askan wi. Yéen waa Pastef neen leer na boo leen lekkee alalu askan wi kaso ngeen jëm. Waaw, jàpp ngeen ay nit dugal leen ci kaso sur la base de ay soupçons. Kon contradiction la boo xam ne mënoo comprendre en fin de compte Ousmane Sonko lan la bëgg a wax foofu noonu. Est-ce que nit ci wàllum soupçon de surfacturation war nga ko ne way dañ koy lijjanti pour jéem a xool ba xam dañ koy dindi wala duñ ko dindi? Yéen kay boo leen amee ne waa ji dafa def surfacturation, de facto la war moom mooy dangeen ko war a wàcce. Encore que ba léegi nii amul benn preuve boo xamante ni Teg nañ ko ne voilà, lii mooy problème bi. Xam nga projet boobu, projet lan la? 45 milliards la. Tey L'Observateur dellu si waat na ci. Dañoo war a tabaxaat ñu toll ci ay université, ay classe.